Sëñ Fallu baax, Sëñ Fallu baax.
Jërë ngeen jëf mbokki internet di baaxoo seetaan Sénégal Web, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ñu ngi ci weeru koor, weeru tedd, muy weeru Ramadan. Bu weeru koor jiwee kat, dañuy faral di jàkkaarloo nga xam ne ñooy suñu mbokk jàngkat yi, ñoom ñi nga xam ne nee naa leen ñooy yëkkati xasida Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul yi. Tey nag dañ ci jàkkaarloog ndaanaan Serigne Mama Ndiaye mu Serigne Fallou, muy ndaanaan di jàngkatu xasida nekk ci dëkk bu sell bi di Touba. Yaakaar naa ñëpp ràññee nañ ko ci dëkk bu sell bi di Touba ngir ay bayiti xasidam yoo xam ne daf koy yëkkati ci sellal gi, ci yëkkati ci neexit bi. Macha Allah, moom la ñu jàkkaarlool tey suñu bis bi nga xam ne ñu jàkkaarloo moom, ndax nee naa la bu weeru koor ñëwee rek xel yëpp day dem ci jànkati xasida yi. Sëñ bi, sang bi, maa ngi lay nuyu di la ñaanal weeru jàmm ak salaam.
Soxna Ami, maa ngi lay delloo nuyoo bu baax baax, di la ziara, di ñaan Yàlla weer wi ñu dugg, Yàlla nañ ci dugg bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Di commencé suñu nuyoo ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér loolu Njaay. Di ñaanal suñu sëriñ sëñ Mouhamadul Mourtala Amar ak mboolem darman ko yëpp, suñu borom yàggal leen fi te wér. Loolu mooy nuyoo bi, soxna Ami.
Amiin amiin. Ginnaaw bi nga xamee ne nuyoo naag mbokki internet di nuyoo ak suñu sang su tedd soosu, ndax nee naa la duñu yëkkati suñu plateau mukk wala ñu commencé suñu waxtaan rek sa boole mu ci Sëriñ Mountakha Mbacké Bachirou. Ñu ngi koy nuyu, di ko jaajëfal, di ko baalu àq ba pare, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Ndax jamono ji kat boo demee résidence bi yaa ngay fekk is bi yaa ngay yëkkati xasida yi, mu toog di ko déglu, toogandoog ñoom, ndogoondoog ñoom, ba pare doog a dellu këram. Mbacké Balla, ñu ngi koy santaat baax ci oyofte gi, ñu ngi koy santaat ci baax ci bëgg taalibe yi. Mama, bu ñu nee jàngkat ci weeru koor, yaakaar naa waxtu yëpp jàng ci yomb na, waaye weeru koor day mel ne moo gën a jafe.
Waaw soxna Ami, loolu day gën a jafe ngir li ko waral mooy weeru koor, xam nga dafa xaw a metti lépp ci njàng mi ñaare. Bu ñu dogoo ba pare nag jëm gee naafile ba pare, moom buñ ci dooreem njàng dana am solo, waaye bu dee njàngu bëccëg mi lay àndal ñaare danay metti, wala li ci ëpp ñaare bu ñu julee tàkkusaan, buñ jàngee ba pare lu tege ci bala ñoo ndogu rek ñu mën a wàcce suñu kàddu. Noonu la jàng mi demee daal. Waaw soxna Ami.
Jàng ngoon gi mooy gën a yomb.
Waaw, jàng ngoon gi, waaw, jàng buñ ndogoo ba pare jàng mi foofu lay gën a yombe ci jàng ci biir bëccëgu koor gi daal. Waaw, day faral di metti lool.
Aïcha, bu ñu nee Mama yëkkati xasida wala olofal, boo loo xam ne bu ñu nee sa palmarès, lan moo ci ëpp? Xasida la wala olofal? Yenn saa gis nañ nga defee olofal Sëñ Fall yu am solo.
Dëgg la, dëgg la soxna Ami, laaj nga lu am solo, waaye li bi ñu ciy gën a leeral rek bi tax ñu xam Mama bu baax a baax mooy tagg gi may tagg Serigne Fallou. Nga xam ni depuis 2004 ba léegi ku fu Kazu Rajab ñëwee xel yëpp day ne ci man. Ci tàmb gi ma tàmbali nit ñi defal leen wooy ci Serigne Fallou. Ba ren ji rek maa ngi la koy wax, ñu ngi pré clip ci Serigne Fallou, xam naa da nga ci ñëw. Loolu moo gën a ràññeeku. Jàng ko xasaayit lañ, waaye dañ ci wutal laaj ci Serigne Fallou woo xam ne nag bu ñu jàngee ba pare loolu la ñu tagg Serigne Fallou, soxna Ami.
Ayca, bu ñu nee bu dee tagg Sëñ Fallou rek xel yëpp day dem nag mu yëkkatil ñu bayib ci Sëriñ Fallou. Ndax nee naa la Sëñ Fallou ñëpp a ko bëgg, amul murit bi, amul tijaan bi, amul xaadir, amul laayeen, amul njaago bi, ñëpp ko bëgg. Boo nee Sëñ Fallou dañ naan Sëñ Fallou ñëpp la, sa xarit boobu suñu soppee bi. Ayca, nga yëkkatil ñu bay ay bayib rek ci Sëriñ Fallou rek ñu continuer waxtaan, ndax waxtaan wi kat balaa gën a neex nag dañuy dégg xasida yi wala ñuy dégg tagg Sëñ Fallou.
Dëgg la, dëgg la. Sëñ Fallou baax, Sëñ Fallou baax, Fallu yaay borom ngëneel, Sëñ Fallou baax moonu teyal jumaa jee fekkal ak du baaje ak wàlloom du naaje, wóor na waa Kajoore. Sëñ Fallu mooy ki fi xew, lawtan gi day gën a law. Sëñ Fallu xol bu mu law buy déglu way wi di say addi Sëriñ Fallu.
Macha Allah, xol sedd na bu baax a baax a baax a baax, ndax nee naa leen Sëriñ Fall lu ci waay yëkkati mu neex, rawatina air bi, wayin wi, jàngin wi, macha Allah, muy lu am solo. Mama, booy tagg Sëñ Fall noonu la lay dikkalee? Booy bind ci Sëñ Fall noonu la lay dikkalee nag? Ndax dafa neex a bind nag.
Waaw, dëgg la, laaj nga lu am solo soxna Ami. Kooku moom dama wax ni bu may tëdd sax damay xalaat ci woy ko. Ndax am na woyu moo koy woy naa ko bu ma tëddee ba xaaju guddi. Ma ni bëri nelaw ya jeex a jeex ngir sopp Cheikh Mouhamadul Fadal ak waa këram. Noonu la ma woy wi dikkee. Maanaam ni may inspiré moom Serigne Fallou daal. Fu ma toogee di woy rek sama xalaat, sama expérience ci Sëñ Fallou rek lay jëm, soxna Ami. Loolu mooy tagg gi ma tagg Sëñ Fallou, noonu daal la may dikkee. Waaw, damay toog ba digg yàgg rek ma ni bërit Songu téléphone yi, daw ci sama saal mbaa dara, enregistré ko ngir bëgg mu bëgg Sëriñ Fallu. Waaw, moom fu ma toll rek, foo ma fëggee comme nii rek, jekk naa ngir woy ko Njaay.
Ajo, macha Allah, comme ni mu ko waxee rek ak Serigne Fallou moom, Sëñ Fallou ñëpp la, waaye dañuy dikk ci li nga xam ne mooy le 8, muy lu am solo loo xam ne moom mi ngi koy waajal. Def clip boo xam ne daf ko tagg Serigne Fallou, Serigne am boobu, suñu xarit bu tedd boobu. Dëgg Yàlla, def ci clip bu am solo. Clip bi kañ nga ko commencé ak taxaw gi ak jàppale gi ba am na ci, rawatina nga koy tagg koo xam ne ñëpp ko bëgg?
Wallaay, jërëjëf soxna Ami, laaj ko lu am solo. Clip bi nag ñu ngi ko defee Thiès, seq ko ak benn label bi ñuy wax waa Njariñ TV. Suñu benn xarit bu baax ku ñuy wax Soñ Moussa moo tourné clip bi. Moom mooy tourné Tawfekh Mbaye ak cantaakon yooyu. Ndeysaan, moo leen tourneel. Am nañ ci ay jàppale nag, ku demee nekk sëñ Ousmane ja Thiès la dëkk ak ñu mel noonu, taxaw nañ ci daal ba clip bi. Yaakaar naa bu génnee nit ñi danañ seen xol dana sedd trop. Moo waroon génn nag ci jamonoy Kazu Rajab, waaye mu xaw a tardé. Te it buñ sañoon lu ñuy wan soppee yi rek day doon lu am qualité loo xam ne bu génnee ñëpp xam ni li leen doon togg, soxna Ami. Waaw.
Ayca, kon clip daal yéen a ngi ciy pare. Lan ngay wax ñi nga xam ne ñooy soppee xarit yi ci clip boobu?
Waa, xanaa ñu pare ko, waaj ko rek, abonné ci sama compte YouTube bi. Bu ñu bindee Mama Ndiaye dugg ci rek, incha Allah bi danañ mën a gis clip bu officiel bu am solo boo xamante ne seen soppee yi rek lañ ko jox ci weeru koor wi, muy le 8 la war a génn, incha Allah bi. Ñu ngi ci promotion yi ak yooyu, fexe mu yaatoo yaatu bu baax a baax, soxna Ami. Waaw.
Ayca, mi ngi noonu, Mama Ndiaye la ñu jàkkaar lool mu Serigne Fallou, di waxtaan ak moom rek ci weeru koor gi, waxtaan ak moom ci xasida yi, waxtaan ak moom ci tagg Serigne Fallou, rawatina clipam boobu nga xam ne mi ngi koy waaj le 8. Di wax mbokk internet yëpp rek ñu dem abonné ci Mama Ndiaye, comme ni mu ko waxee léegi, ndax ñu mën a seetaan clip boobu, ndax da ci tagg jëmu ju tedd muy Serigne Fallou Mbacké. Mama, seen digganteeg jànkati xasida yi, ndax njàng mi léegi ku dugg ne jànkatu xasida.
Dëgg la, dëgg la.
Yenn saa yi nga gis ay nit ñoo xam ne dañuy jàng xasida bi ci yàgg ñu nekk ci leneen. Tey lan ngay soññeewaat ci yoon wi, rawatina wàllu xasida bi?
Xanaa ñu gën a amaat pas-pas ci sëriñ bi, soxna Ami, ndax sëñ Tuubaa moom ki nga xam ne daf lay àggale ci Yàlla te doo dugg xalwa, doo tëju, ci mbindam rek ngay sax àgg foofu nga war a àgg. Bilaa xalwatin wallahu abqa kama axna, loolu la sëñ Tuubaa wax. Xasida yi da nga ciy àgg ci Yàlla te doo tëju tëju gu bari, doo wéet, doo wert. Loolu sëñ Tuubaa rek nu ko mënal. Mbindu moom nag, ku Yàlla cërale nga di ko yëkkati, war nga ci amaat pas-pas te góorgóorlu ci bu baax, xam ne li nga yor yëfi gone, yëfi mag la, yëfi mag nag gone du ko fowee. Xam naa daal xasida yi daal, ni ko sëñ Muntaxa di waxee, ku Yàlla dimbali ba nga ciy yëngu am nga xaas, soxna Ami.
Ayca, mi ngi noonu di ak soññooy goo xam ne rek Mama Ndiaye def na ko, ndax xasida yi moom yaakaar naa Serigne Touba fawut faluwut. Kon ku yor xasida yi bul fa bul falu, nañu jubal dëggal leeral rek. Xëy na yombul nag, waaye suñ borom loo jéem rek mu jàppale la ca. Mama, tey yaa ngi waajal clip boo xam ne yaa ngi koy génne le 8. Mama, lan lay xaar tëgg loo xam ne comme mu dem théâtre Verdi, woo ay xaritam ak i soppeem yëpp ñu fekk si ko fa, comme ni ko Tawfekh Mbaye di defee, comme ni ko ñeneen di defee? Yéen jànkati xasida yi, lu tax du leen def loolu? Yéen da ngeen wala da ngeen def tànt rek, def gratuit, ñëpp ñëw seetaan mu jeex? Ndax jarul nag ngeen dem benn place boo xam ne da ngeen fay tagg Sëñ Fallou, tagg fa mag ñu baax ñi, nit ñi fekk leen fa, teral leen?
Macha Allah, soxna Ami, laaj nga lu am solo. Dama wax ni grand théâtre bi ñuy woote Dakar, bu nekkoon Touba, ñi koy jëkk a engagé ci lay bokk.
Macha Allah.
Fi ma ko teg nag mooy xam naa ne sëriñ bi, li ma la wax léegi, tëliwul dara. Tey sëñ Touba boo nekkee ci moom te yaakaar ne li nga nekk dëgg la, loo songu duggal, li koy barkeel sëñ Touba la. Wallaahi lazim, 3 at a ngi nii yëpp may préparé ci benn dàkk benn événement rek, woote théâtre Verdi Mbacké, invité ci ñu mel ni yéen, macha Allah, ngeen yaatal ko. Sunu xel ngi ci, soxna Ami, wallahi lazim, ñu ngi ciy liggéey suñu staff, di ci liggéey ak tam suñu ménageur Makhtar Mbuub, ngir bëgg loolu di ko togg pour bëgg cee invité suñuy soppe. Ndax nit woykati àdduna yi sax dañ fay ñëw def ay billets, ñañ bëgg ak ñi leen di sagoo fekk leen fa. Kon wax dëgg Yàlla, il est temps ci loolu ñu war koo def nag. Te man sama liggéey la, maa ngi ciy waxtaan ak sama staff. Heure bu sottee, yow xam nga da nga ci xam dara, ndax ci liggéey bi nga bokk, ci nga yaa ngi ciy jàpp. Bëgg nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Moom daal, bu soobee Yàlla.
Yow sama góor nga, heure bu leen ko sumbee ñoo ciy taxaw, incha Allahu rabbi. Ay ca mbokkee tax ne daa mel ni soxla waat nañ xasida de, xasida ngay yëkkati wala ba tey ci sëñ Fallou ngay demaat?
Ma yëkkati xasida.
Ay ca kon ba tey.
Bismillahi irrahmani irrahimi wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ajabani xayru baaxin fi xataaba kullil wara bima li xaada xtaaba li waji baaqin ma xasdal mabi lana faaraxtu wa walat wal amru maqaaba ila siwaaya al ida tanu bima ma ho Wa bi yusafi ilahi dëral baaba xulubu man lam yuhibbu li ala wajalil wala yulaaquuna maaraamu walal baaba yanxaadu li kulla maaraamul kiraamu munan wala uraaxa bi maali xaada axtaaba yanxaadu li kulla maaraamul kiraamu munan wala uraqa bi ma li xaada axtaaba. Adi Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Xol yi sedd na torop, ndax nee naa la bu yëkkatee xasida nga ne noonu la, bu olofalee Serigne Fallou nga ne noonu la, bu olofee Cheikh Modou Bamba Khadim Rasoul nga ne noonu la. Macha Allah, Yàlla baat bi gën a wér rek ci barke Serigne Touba Mbacke rek. Xam nga fan wi gën a gudd, gën a yàgg, ndax lu mu gën a yàgg doyul. Macha Allah, di kontaan rek yow bu ñu daleeg yow dañuy kontaan, ndax yow suñu doom bàyyi nga, suñu xarit nga sax, dañu yàgg. Yàlla Yàlla defar lépp rek. Di kontaan bu baax a baax. Waxtu wi li ñu cëralee li ci des bareetul, waaye dañuy dugg ci li nga xam ne mooy projet yi. Ginnaaw bu clip bi jàllee, wax nañ ci théâtre vert bi, am na yeneen yoo xam ne tey jii yaa ngi koy pare ak say awukat, yaa ngi koy pare ñi nga xam ne ñoo lay jàppale, rawatina soppee xarit yi, ndax gis nañ Kazu Rajab gi di nga def ay ngontu may ko sa xarit yi, di nga def ay ngontu may ko soppee yi. Tey lan ngay pare ci jamono ji ñu toll? Ndax bu ñu ne Korité ngi ñëw, Tabaski ngi ñëw, Màggalu Tuubaa ngi ñëw la ñu wax.
Dëgg la soxnaa mi, projet yi xanaa yaatu macha Allah, ndax bëgg nañu gën a yaatal liggéey sëriñ bi partout, àggale ko fépp. Ñu ngi pare itam du waaj incha rabbi ay tukki yu ñu war a def ci kanam incha rabbi, génn réew mi incha rabbi. Ñu ngi ci joxoo soppe yëpp rendez-vous ngir yaatal liggéeyu Serigne Touba bi. Procès yi moom toujours rek ñu ngi ci ngir lu gën a yaatal liggéey bi. Bëgg nañu tam noonu gën a yokk ay suñuy mbir bu baax a baax, xeeti sonorisation yi surtout, ngir gi dana gën a jàppandal jànkatu xasaay bi. Waaw, gën a teg affaire yi war naa mën a gën a yokk bu baax soxna tournée yi ñuy def ci àll bi, xam nga moom it mënta ñàkk, ndax ñu ngi koy pare ginnaaw Tabaski, ginnaaw Korité incha rabbi.
Tournée yi ngeen def ci àll
Feef fu nekk taalibe yaa ngi ñu fay xaar ngir ñu ànd ak ñoom bëgg leen teg yomb ci Serigne Touba. Soxna Ami, waaw.
Ayca, kontaan nañ bu baax mama, di la sant bu baax, di la gërëm si wuy si gi nga ñu wuy si tey, rawatina xasida yu am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko fi, olofalu Serigne Fallou, waxtaanu am solo yi nga xam ne def nga ko fi, ndax buñ ne weeru koor rek xel yëpp day dem ci jànkate xasida yi. Moo tax faaw ñu dalal leen rek ci biir Sénégal bépp, waxtaan ak yéen, ngeen fasa ngeen feeñal seen yéene. Macha Allah, ñi ngi lay sant bu baax, di la jaajëf, di la ñaanal yokk bu baax.
Jërëjëf soxna Ami, ñoo ngi sant la di la gërëm yow bu baax. Ni nga ko waxee léegi, suñu doomu bàyyi nga, suñu xarit nga, suñu kóllëre nga, lu yàgg la. Foo ma sa nekk tam macha Allah am nañ fa place. Ñu ngi ñaan sa carrière wër international, nga àggale liggéey Sëñ Tuubaa bi foo ko bëgg àggal, darajey Cheikh Abdoul Khadim, darajey Cheikh Anta borom gaawaan. Sunu xol sedd na. Baye Zal mi wax dëgg bi ñu ko fekkee moom it recevoir nañ. Ñu ngi ñaan daal Sénégal fépp jëm ca kaw a kaw ca kanam. Fu ñu dégg siti yàlla na kawe. Bu ma doon yàlla loolu dana am, ndax nit ki boo amul lu dul lenn da nga koy fonk, te ñun wax dëgg yàlla macha Allah fi la ñu bokk. Kon soxnaa mi, ñu ngi ñaan yàlla suñu borom dolli xéewal yi, yàggal taxawaay bi, nga àggale liggéey Sëñ Tuubaa bi foo ko bëgg àggale, yaag Baye Sall ak personnel bi liggéey fii yëpp. Suñu xol sedd na guy njaay, bég nañu macha Allah.
Ayca, jërëjëf maam mu Serigne Fallou la ñu jàkkaarloo loon. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko jaajëfal ci wuy si gi mu ñu wuy si tey fii ci benn Sénégal web, di baalu àq ñëpp nag. Ci weeru koor la ñu nekk, muy weeru tedd. Képp koo xam ne tooñ nañ la, lu ñu yëg ak lu ñu yëgul, ñu ngi lay baalu àq, di ñaanal ñëpp gudd fan ak wér ak mucc ak mucc la ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Di ko ñaanalaat suñu sang ba rek, Baye Baaxe Mbàkke borom Daaru Salaam ak Gaawaan, ambassadeur Maam Cheikh Anta bi. Nee naa la duñu toog ci plateau mukk rek sa ñaanaluñu ko, rawatina émission jànkat yi. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ak mbokk taalibeem yëpp, di sant Serigne Saliou, di ko baalu àq bu baax a baax, sant di ko gërëm, moom sama doom la, maa ngi koy jaajëfal bu baax, di rafetlu liggéeyam, di ci kontaan bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon ci beneen émission jànkat yi. Jaajëf.